La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Bokki jullit yi, Serigne Falilou Fall, jëwriñu Serigne Modou Aminta, mooy nuyoo di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nee na ñu ngi jottali kàddu yoo xam ni nag, nee na kàddu yi ci jiitu mooy jéggulu ci kàddu yi ñu yëkkati fii ci sun kanamu kilifa yu tedd yi, ndax ndaw lu nekk dara jëy ko ko yónni la yor. Te Cheikh Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadir mii moo yor baatub Serigne Touba bi, di ndawul Serigne Touba. Kon Serigne Touba moo fi teew, fekk si fi njabootu Cheikh Ibra Fall gépp. Kon bu nu yëkkatee kàddu ci seen biir, day mel ni waruñu, waaye ndigal ci am murit nag, sëriñ bi nee na ak topp la, waaye ñàkk wéy ndigal moom, sëñ Fallou ni nee na ak mooy la. Kon nee na lii mu yëkkati ak topp la ci moom, ndax ndigal moo ko wax loo. Kon sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Abdou Khadir, ci ndigalul Cheikh Modou Moustapha Fall moom sëriñ Modou Mbenda di maam Cheikh Ibrahima Fall, moo lay jottali ay kàddu yu nuyoo, kàddu yu cant ak kàddu yu ngërëm yoo xam ni boole na ko kàddu yu waa kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp, di ko teg ci sa loxo, nga tegal ko ko ci loxol jëwriñu Serigne Touba ji, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Serigne am di wax ni mi ngi yeesal ak njébbalam moo njabootu Cheikh Ibrahima Fall yëpp, fas yéene nag fa magam yi jaaroon, bu waajuram yu baax yi jaaroon fa, maamam di jaaroon fa ak Seexul Xadim, foofee la Serigne Amdi Fall fas yéene jaar Serigne Mouhamadou Mountakha, waaye nag ànd ko njabootu Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Nee na mi ngi sàkku nag Cheikh Mouhamadou Mountakha dellu gën a ñaanal njabootu Cheikh Ibrahima Fall yëpp ak murid yëpp ak soppe yëpp, bari Serigne Touba bëgg ñu man ko, ndax saa suñ ko mënee nee na dinañ ko jëfe. Kon nag ñaanal murid yi li sëriñ bi bëgg ñu man ko. Nee na mi ngi jébbale boppam ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall yëpp, bàyyiwul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak mboolem waa kër maam Saliou Fall. Bu nee kër maam Saliou Fall sax day mel ni daa doon ñaari kër, waaye kër Cheikh Ibrahima Fall moom genn kër rek la. Bu nee njabootu Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Fallilu nee na waxaale nañ ñëpp, nee na bàyyiwul kenn, waaye boo tuddee par kenn day mel ni da ngaa tudd kii bàyyi kii. Nee na kenn desul de, ku Cheikh Ibra Fall jaboote ñëpp teewoon nañ ci liggéey bi. Nee na ku ñëwul yabal nga sa doom wala sa jëwriñ wala mbooloo ma ñu ñëw ci ndigalu Serigne Touba lii. Nee na ndigal nag danoo wax ni mooy njariñ, te ndigal mooy tata. Tata nag sëriñ bi nee na ci waxe wolof dan daan wax ni dan daan wut ay bant sampat ko ba fekk lu ñu mën a dugg wala bala fetal wala jaasi wala dara, mu mel ni loola kon ak rawtukaay la ci ñoom. Waaye baatum ndigal nag mooy rawtukaayu murid yi. Nee na bu ndigal jógee rek nee tëjug na, dara luy saytaane wala lu yàq dootul mën a murid dara. Nee na bu nu mënee dara daal, bu nu saytaane mënalee dara, ñun murid yi dañoo génn baatu ndigal, waaye bu nekkee ci baatu ndigal seytaane du man ci ñun dara. Kon sëriñ bi nee na nan daa wuti ndigal yi, xam ne fa la suñ lépp nekk. Nee na liggéey bi nga xam ne nag moom la sëriñ Mouhamadou Mountakha jëloon jox ko murid yëpp, waaye Cheikh Ibra Fall nag da doon jëwriñ ji. Waaye lii kat ku yaakaar sëriñ Touba nee na ci nga bokk, kenn desul de. Touba moom sëriñ Fallu yàgg naa wax ni Touba taxul, li fi nekk ñun murid ñoo ko.
Ñoo ko fi dellu war a jëlewaat. Ndax borom moom na mu ko defaree woon ba mu sell. Sell gi moom kanam lay jëm. Rafet gi kanam lay jëm. Kon lu ci takk ci kaw, nee na ñoo ko ci def. Kon ñoo war a ñëw fas jom di ko dindi. Dindi gi itam njariñ la loo xam ni ginnaaw ndigal la àndal, lépp ak ci biiram. Day am loo xam ni nag mënuñu ko ñàkk ci Yàlla suñu borom, muy ngërëmul Yàlla suñu borom, te mënuñu suñu koo may. Duñ ñu ko abal, duñ ñu ko sarax, dañu koy jaay rek. Li ñu koy jaay nag mooy digal ñu, ñu def ko, ñu tere ñu, ñu bàyyi ko. Loolu ñun ci leen yi jëlee ngërëm ñun. Sëriñ Tuubaa nag jox woon na ndigal loo xam ne ku yaakaar Sëriñ Tuubaa yaa ngi ci biir. Nan ñëw leeralal ma barabu Tuubaa bii. Fu mu nekk, rawatina ab Baay Faal, ngay góor baa ngay jigéen, ñëpp bàyyi yitte yëpp, ñëw ci li sëriñ bi bëgg, parce que yéenee def. Nee na def nañ ko nag ba mu àgg bis ni que tey, ba mel na nag na ko borom bëgg woon. Def nañ ci lu baree bari, waaye sëriñ bi daa wax ni ku def ak bëggam, saa borom defal la sa bëgg. Te def nañ bëggu Sëriñ Tuubaa gi. Kon nañ leen rafetal suñu njort bu baax, xam ne ñun tamit li nu bëgg, Sëriñ Tuubaa dina nu ko defal. Sëriñ baa ngi ñaan nag mbas mii ne ci àdduna te nekk ci xeli nit ñi, nee na nan dalal suñuy xel ñun. Nee na mbas mi ñun dina nu mbas. Nee na doon leen dara ci ñun. Nee na lépp dina jeex tàkk ci barke borom bis bii. Nee na bis bii ñu jëm, Sëriñ Tuubaa yàlla ñu ci yóbbu ak jàmm. Waaye nee na duñ ci dégg jenn lor, te dinañ ci dégg rek jëpp njariñ it. Yàlla nañ ko fekk ak jàmm. Daa ñaan wax leen amiin. Nee na man ko ni ko borom bëggee rek, ndax waxoon na ni kat képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, bis bii bu ñëwatee nag ma sant la Yàlla sama borom. Sant nag Serigne Saliou Mbacke baax ma daana wax ni bernde dina ci bokk, te waxoon na ni diggante ganaar ba ci gëléem lu ci waay man na ma ko ci defal. Sant na ma Yàlla sunu borom. Loolu nag dafa bëgg ñi am kartan ak ñi néew kartan ñëpp mën a bokk ci cant gi, ndax lu nit néew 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 doole, xanaa di nga war a mën a am ginaar. Lu nit bari bari doole, xanaa dina la jaral gileem. Kon diggante bi faaw nga mën fi dara na gaañ yi. Kon nañ leen jéem dara nag, ginaar ba ci gileem, lu ci waay man na ko sàkku, te la ca gën nag nga jox ko sub sëriñ. Waaye rey ko sa kër yow dong lekk ko, loolu lekk yàpp dong la. Nan jox sëriñ bi ba noppi doo nga dem ci kër yi. Ndax Seex Mamadou Falilou Fall mu baax ma ci ak nekkam wax na ni jamonoy sëriñ moom Mor Talla Fall mas na am ay xew yu xewoon ca kër ga, mu yónnee woon ko ay siyaare. Ndaw ña nag mu ni leen damaa bëgg bu ngeen demee ngeen sëriñ bi damaa bëggoon a àgg sangu ci ñëw. Nga xam ne moom sëñ Modou Aminta daaw dem fenn ci tàggoowul. Sëñ Mor Talla Fall ni ndaw la bu ngeen demee nee ko dina mën a dem ci ñëw, waaye nee ko bu demee nag na soññi ñëpp ci tabaski yii ñu jëm, te fàttali leen ni leen nan fàttaliku baatum njébbal ba waxoon ak sëriñ bi ak àllaaxira ja taxoon ñu wax ko. Kon nag ku ci amul lu dul mel num xar, fab ko jox ko sub sëriñ te dem ca taaba ji peese ji. Loolu la ko sëñ Mor Talla Fall digaloon xalifa Seera Fall bi. Waaye ab Baay Fall bu tabaski ñëwee mu jël am xar mu jar 40 000 ci joxul sëñ bi ginaar, xam nga ni yàpp dong nga lekk, waaye tabaski woo am na ñu fi toog ñoo ko moom. Kon nan waajal tabaski yi. Màggal gi nee na ñu ngi ni ñëw, nee nañ ko waajal bu baax a baax. Liggéey bi nga xam ne moo ne fi dajale tey ci kàddu Serigne Cheikh Ndiaye Meng, nga xam ne mooy jëwriñi Serigne Amdi Fall mi maam Cheikh Ibrahima Fall tey. Dañ koo woo mu ne dafa am yitte yu muy dox, waaye mi ngi ñëw. Cheikh Saliou Fall mi daan wax looyu itam jot na ko, muy nen ko dimbali ndax daa mel ne am na ngaan. Waaye nag Serigne Cheikh Mbacke Fall mi ngi nii teew, ñu ngi ko woy Serigne Cheikh Astou Ndiaye.
Serigne Sidi Fall ngi ni teew moom Serigne Modou Moustapha. Serigne Cheikh Ngounda Fall ngi ni teew moom Maam Saliou Fall moom Maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Maam Cheikh nga nee toog moom Serigne Assane Fall ak njabootu Serigne Assane Fall gépp. Kon kenn ku nekk ñëpp mel na ni Serigne Cheikh Ndiaye Mbengue ni mu gën a woon a teew am nañu ko fi teewal, waaye ba ñëwee nag Serigne Cheikh Assou Ndiaye mii moo ko ni naa ko jot jëlal kàddu gi. Kon nee na ci kàddu Serigne Cheikh Assou Ndiaye lay waxee. Kon Serigne bi nee na mi ngi sant ñëpp, tey gërëm ñëpp, tey ñaanal ñëpp. Sunu borom guddal fan yi bu baax te wéral yaram yi bu baax a baax. Defal ñu nag ay xéwal yu yaatu lool ñun mën a jekkoo baatu ndigal bi ba ñu Serigne Touba bëgg ci ñun. Suñ ko déggee ñun murid yi ñu mën ko defal ko Serigne Touba. Nee na ñun nag suñ jàngoro jenn jàngoro lan am mooy li Serigne bi bëgg ci mënuñu ko, loolu mooy suñ jàngoro Fallou Galass Sylla. Waaye li Serigne Touba bëgg bu ko murid ma ne dara méttiwul, kon yàlla na ko man ci dara ji Cheikh Ibra Fall. Kon Serigne bi nee jërëjëf jëf. Nee na kàddu yi daa bëggoon sax du tudd kenn, waaye boo tuddul kenn day mel na ngaa tudd kii bàyyi kee. Waaye Serigne Amdi Fall moom Serigne Moustapha moom Serigne Modou Mbenda, Cheikh Amdi Moustapha moom Cheikh Modou Mbenda moom Serigne Modou Mbenda di maam Cheikh Ibrahima Fall. Kàddu yi muy bëgg a wax moo koy jottaliku ci mbooloo mi, ci rakkam yi ak jëwriñu maamam yi. Kon Serigne Cheikh Ndiaye Mbengue jëwriñu Serigne Modou Moustapha Fall di jëwriñu Serigne Modou Amdi Modou Mbenda nag ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha Fall gi. Serigne Amdi Khady Fall ñu koy wax Serigne Amdi Assane ak mboolem waa kër Serigne Assane Fall gépp. Serigne Aliou Fall ak waa kër Serigne Mbacke Fall, Serigne Ngounda Fall, Serigne Ngounda Fall ak waa kër Mame Saliou Fall, Serigne Abdoulaye Kaya Fall ak waa kër Serigne Mortala Fall gépp, Serigne Mortala Fall ak mboolem waa kër Serigne Ablaye Fall Ndar, Serigne Cheikh Fall Mbawar ak mboolem waa kër Serigne Aliou Fall Mbawar, Serigne Bada Fall ñu ne ko wax Serigne Aliou ak waa kër Serigne Mortala Fall moom Serigne Bassirou Fall, Serigne Fadilou Fall ak waa kër Serigne Abdou Sakkoor Fall, Serigne Assane Fall ak waa kër Mame Saliou Fall gépp ak mboolem Cheikh yi Cheikh Ibrahima Fall seexaloon te seeni doom nekk fi wala seeni sët wala seeni jëwriñ. Sëriñ bi nee na bàyyiwul kenn, mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp. Ku dégg saw tur ci dégg saw tur itam ñëw nga te kaay leen wuyu ji mu doon mooy kaay leen jël rek. Kon koo xam ne mën a ñàkk te wuyu si woon nga li Sëriñ Tuubaa doon jox murid yi, yow xam nga ni jot nga ci, alhamdulilah. Sëriñ bi moom gëmul nag nelawul, du nax kenn, waaye kenn mënu koo nax. Kon lu fi waay ñëwee woon ak aajo jo fi mën a indi, moo xam ci yaram yi la, moo xam ci poos yi la, moo xam ci yitte jamono ji ju mën a doon, Sëriñ Tuubaa dina ko faj. Amiin. Kon nañ ci rafetlu suñu jot bu baax a baax. Nee na nag bàyyiwul kenn. Nee dañoo am jàmbaar joo xam ne nag doom la waaye ab soppe la, muy Serigne Cheikh Ndigal Fall. Nee ñii de daa bokk ci ñu ko daan teewe, waaye ay doomam ak rakam ak murid yi ñëpp nekk nañ ko fi. Kon nee na jërëjëf jëf, sëñ baa ngi sant ñëpp day gërëm ñëpp. Kàddu yi nag nee na sëñ Fallu nee na ñu ngi koy tuub ci di ko jégalu bu baax a baax, ndax lam nañu leerul te xam gi yaatuwul, waaye bëgg gi moom toll na ni yoon wi. Kon nee jërëjëf jëf, nee mi ngi sant ñëpp. Nanu waajaat nag déwén ak jàmm. Amin. Bu nu nii bett mukk nag, bu ndigal jibatee ni ñëpp jug, ndax bu ko kenn di wuute, ndax sëñ Modou Fadilou Fall nee na kuy wut du wuute, ndax booy wuute nee na léegi da nga wut romb la. Kon nee na bu ñuy wuute woote yi, kon la ñuy teew tey teewaale Njaboot gi bu baax. Kenn ku nekk la nga doon ñaan Serigne Touba muy saw borom may la fanu gudd wu ànd ak wér ak man. Kon nag bu ñu ñëw man nga dañ koy indaale. Li ñaanoon Yàlla ba Yàlla may ñu ko, nee nañ ko delloo Serigne Touba. Ku am ab saret bu ko xeeb, bul xeeb sa oto, bul xeeb sa fas, bul xeeb sa gopp, bul xeeb sa machine, bul xeeb lenn loo mën a am. Lu waay am rek. Liggéey bi nag ngeen ko jàppee, sëriñ bi gis na ko bu baax. Borom oto yi, borom sareet yi, borom burwet yi, ñi daan togg añi di indi, ñi daan tàngal café di indi, ak xéwal yi nga xam ni gaa yaa ko daan joxe mu dem ci gasoil yi, ak lépp loo xam ne daanañ ko indi muy njëriñ ci liggéey bi, def nañ ko ci ba mu jeex, bàyyiwul dara. Sëñ baa ngi ñaan daal lu ci waay def su ëllëgee Yàlla na ko fi gën a man ci barke Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall. Xam ni yoon wi nag amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Loo ci def tey bu ëllëgee da nga gis lu ko raw. Yàlla moom xam naa ni ñun xamuñu ko, waaye ci misaalu li ñu wax yaakaar, yaakaar naa Yàlla li man fay bor la ci gën a man. Nee na bu la fayee si jëf, bu dee ci jëf ju baax, da nga yaakaar lii jëfagoon mukk. Bu dee safaan ba it da nga naan lii du man, ndax ak pay moom dara melul ni moom. Kum fay nga xeeb ko day sa jëf rafetul. Kon nan fas yéene ba na ni seetlu suñu jëf te di ko rafetal, te gën a nag doon leen boole suñu bopp te yéene te jàmm, ndax benn bopp kat ku ko bëgg a xar ñaar, bopp ba ngay xar dana metti su fekkee mën nga ca dara, waaye sax doo ko man. Waaye kon dañuy bañ a may nag ñu nu bëgg a xar ñaar ñu dinu xar. Nan laan ko loolu ñun Baay Faal yi nañ leen boole doon benn, nan doole boole suñu bopp te xam ne Seex Ibra Faal kenn la, du doon ñaar mukk. Sëriñ Tuubaa kenn la, du doon ñaar mukk. Seex Mustafaa Faal ngi nii tey moom Sëñ Moodu Mbenda di maam Seex Ibrahima Fall mi ci biir kër gii. Nee na ñaanu ko woon Yàlla, waaye cërub saa borom la bu mu ko jox, bu mu dogal ba mu agsi ci moom. Keneen ku mu ko dogal ci yow, Yàlla yéex mën na àgg ci kooka. Kon nag na ñuy leblente lu rafet te yéenante jàmm te ànd te toppante te ne ci ndigal yi. Kon jërë ngeen jëf. Nee mi ngi jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh. Nee na li Sëriñ Fall doon bëgg a wax jàttunu ko.
Suñ ko bëggee, suñ ko mayee.
Nee na suñ ñu ko mayee.
Xaj na fi.
Nee na xaj na fi.
Liggéey bi nga xam ne.
Liggéey bi nga xam ni.
Ca la nu baatu ndigal bi fekkoon.
Ca la nu baatu ndigal bi fekkoon.
Muy daara Sëñ Tuubaa ji.
Muy daara Sëriñ Tuubaa ji.
Ni fa lan mujj ko fare.
Nee na li nga xam ne moom lañ mujjee na kofre.
Ba jàpp bis bi ñu koy kuule.
Ba jàppoon bis bi ñu ko war a kuule.
Ci guddi ga lu yëg lii.
Ci guddi ga ñu yëg lii.
Loolu Sëñ Fallu ñaan.
Loolu Sëriñ Fallilu di ñaan.
Suñ ko mayee.
Suñ ñu ko mayee.
Tey jii la ma
Tey jii la yow ma lis nay ni.
Di bisu altine.
Di bisub altine.
Suba ci talaata ji.
Suba ci talaata ji.
Àllarba ja nag.
Àllarba ja nag.
Ñu daje fa kuule ko.
Ñu daje fa ñun njabootu Cheikh Fall bi kuule ko.
Ndax di bañ lam tiim.
Ndax dañuy bañ la mu tiim.
Ndox sotti ci biir.
Ndax sotti ko ca biir.
Ndox, ndox, ndox.
Ndox.
Mu ayibal fa leneen.
Mu ayibal fa leneen.
Moo si bëggoon wax ni.
Moom la sëriñ bi bëggoon a wax ni.
Ñu wax mbooloo mi loolu.
Ñu wax mbooloo mi loolu. Tey jii la altine.
Ñu ñëw, ñu ñëw rek.
Talaata, àllarba.
Ñu kuule ko.
Ñu kuule ko.
Moo laa dundee si jili mi.
Nee na moom la doon doyee Sëriñ Jili Fall.
Waa bëgg.
Bëgg.
Mbooloo mi nga xam ne daa nekk seen kanam.
Mbooloo moomee nga xam ni sëñ Jili da nga daan nekk ci seen kanam.
Ci baatum ndigal.
Ci baatum ndigal bi.
Bu sëñ bi xalaatee loolu.
Bi sëriñ bi xalaatee loolu.
Ba di ko yëkkati.
Ba di ko yëkkati.
Yow ma newoon ci kanam mbooloo ma.
Yow ma nekkoon ci kanam mbooloo ma.
Nekkal fa say rakk say mag.
Nekkal fa say rakk ak say mag.
Nga dégg loolu.
Nga dégg loolu.
Waaw, di kulaas ba si rafal na.
Kulaas ba sëñ Ibrahima Fall daal ñaar murid yi àllarba la.
Jàppoon nañu ko bis.
Nee na jàppoon nañ ko bis.
Muy àllarba.
Muy àllarba.
Te guddi ga nag.
Ca guddi gi nag.
Suñu borom ñëw dogal yi.
Suñu borom ñëw ak dogal yi.
Mu bëgg na kon.
Mu bëgg na kon.
Su fi xajee.
Su fi xajee.
Jot na ne xaj na fi.
Nee na jortu nañ ne xaj na fi.
Gannaaw suba ci àllarba ji.
Ginnaaw suba ci àllarba ji.
Ñu daje fa noonu.
Ñu daje fa nag ñun.
Àggale loolu ñu tàmbali woon.
Àggale loolu la ñu tàmbale woon.
Muy kulaas ba.
Muy kulaas ba nag.
Ko fe nañ ko.
Nee na ko fe nañ ko.
Safoo ko.
Safoo ko.
Te lépp àgg na woon.
Waaye lépp eggoon na.
Waaw. Su fekkee lu xaj na fi.
Nee na bu fekkee loolu xaj na fi.
Nañ jax.
Sëñ Cheikh Mbacke Abdou Latif.
Loolu la waxal jëwriñ ji.
Loolu la ñuy waxal jëwriñ ji.
Loolu la bëggoon wax.
Loolu la bëggoon a wax.
Waaye lañ ci bëgg a jiital nag.
Waaye lañ ca bëgg a jiital nag.
Loolu attanul.
Loolu la attanul.
Loola la attanul.
Loolee mu loolu bëgg a jiital, Sëriñ Fall attanu ko.
Waaw, gaa mën nañu ko yenu lu nekk.
Nee na ginnaaw mën nañ koy yenu lu nekk nag moom Cheikh Moustapha.
Moom li ñu sàkku ci moom.
Nee li muy sàkku ci moom.
Day am loo xam ne bu ko waxee ba noppi.
Day am loo xam ne bu ko waxee ba noppi.
Na bàyyi ñu def ko.
Na bàyyi ñu def ko.
Waaye du nangu mu wax ko def ko.
Waaye du nangu nag mu wax ko def ko.
Day diis.
Day diis.
Moom bu diisul moom itam.
Nee na bu diisul fi moom.
Ci baatin.
Ci baatin.
Saa si day diis.
Saa si day diis suñu toogal rek.
Li mu bëgg a wax, li mu bëgg a wax.
Nee li bëgg a wax.
Waaw, loolu laa rëy fi moom.
Nee loolu moo rëy fi moom.
Li mu bëggoon a jiital ci liggéey.
Li bëggoon a jiital ci liggéey bi.
Loolu attan na ko.
Loolu attan na ko.
Waaye ndab li mu yor moo fees.
Waaye ndab li mu yenu moo fees.
Moo waral li ko dal dal ko.
Moo waral li ko dal dal ko.
Ñun ñi nga xam ne nag jëwriñ lañu.
Ñun ñi nga xam ne nag jëwriñ lañu.
Ci moom.
Ci moom.
Nga bu doon feneen la nooy wax.
Nga xam ne bu doon feneen la ñooy wax.
Moo tax nu waxal ko loolu.
Moo tax ñu waxal ko loolu.
Jëwriñ yaa ngi déglu.
Waaw, sax Bassirou nga lay dégg loolu.
Waaw, loolu.
Li mu bëggoon a wax mooy Serigne Cheikh Jëmb Fall. Mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi yóbbaale na seeni cant ak seeni ngërëm. Kon nanu ko sëriñ bi gën a doole ñaanalal bu baax a baax a baax. Am nañ yaakaar nag ci ñaan bu baax ni foofee mu jëm rek la ko taxoon a jug dana fa dajeeg moom tamit ak bëggam. Ne jërëjëf Mbàkke.
Loolu dégg na ko daal.
Kon day wax ji leer na nañ.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.